Sëriñ Tuubaa daanaka tasawuf googu la ñu jàngal. Tasawuf googu mu jàngale lépp nii ak dégg alxuraan képp lay tekki, ndax buñ seetee nii saxaaba yi jàmbaare woon ci guerre bi, noonu la ñuy gisee ay saxaaba yoo xam ne lii ñuy tudde tasawuf moom lañ daan dund ci seen biiru dund. Misaal bi ma ci joxe mu gàtt rek mooy Aboubacar mi nga xam ne moom la ñuy tudde siddiqul umma. Ci jaysul usra dafa am benn xare bu ñuy wax jaysul usra, te mooy xare Tabuk. Yonente bi dajale saxaaba yi, te néew na lu mu daan dajale saxaaba yi di leen wax barab sàngam laa jëm. Maanaam moom da daan jëfandikoo li ñuy wax tawriya, te mooy bu jëmee, bu waree jëm penku day jóg mel ni lu jëm sow, bu demee bañ jàpp ni wet googu la jëm mu door a wiire jëm fam jëm, fam war a jëm. Tawriya boobu la yonente bi daan faral di jëfandikoo. Ba mu des xareb Tabuk dafa dajal saxaaba yépp ni leen na ngeen ko waajal, barab sàngam lañ jëm, noonu yu bari la ñuy dajal te foofa sori na, kon lu waaye man ci waajtaay na ko def. Xare boobu lañ mas a gis ci bu muy waaj a xare leerale ko noonu, déclaré ko noonu. Kenn ku ne mën loo am andil. Abubakar dem lam am ca këram lépp la dajale ñëw andil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko yàllaa ko yonenteem laa leen bàyyee. Waaye yonente bi daf ko caa tegal ni ko bàyyee nga leen ko ñu doy. Kon ñu gisee ci ni te suuf yu bëggam sukkandiku ci yàlla, gëm fab alalam jëpp joxe ko ngir jëmmi yàlla, kooku am na dalil ci alxuraan, am na dalil ci doxinu saxaaba yi, am na dalil ci yonente bi saxalal ko nit. Ndax yonente bi bu ñu nee sunna mooy lu yonente bi jëf mbaa mu wax ko mbaa ñu jëf ko mu saxal ni wér na. Te Abubakar bi mu andee li mu am lépp yonente bi saxalal ne ko ni ko bàyyee nga leen ñu doy. Omar ibn Xataab ma ñëw indi lam fekk këram mu xaaj ko indi genn wàll gi bàyyee fa la ca des. Yonente bi laaj ko loo bàyyee sa waa kër, mu ne ko li ma am laa xaaj ci digg bi, genn wàll gi ma bàyyee leen ko fa, li ci des ma indi ko ni. Yonente bi saxalal ko ni ko loolu wér na. Kon sunna ak diine doonut lu xat, waaye dënn bu ubbiku la boo xam ni dañuy bàyyi nit ki mu gëm ni yàlla rek ay buur, ba noppi nag nam mën a doxee ñu bàyyee ko ci mu liibar di ko doxe, waaye du ay force. Kon yonente bi ñaara ngoogu ñoo xam ni wuute nañ nuñ doxee, te kenn ku ne saxalal na la la nga nekk. Ka gëm am pas-pasub lam am lépp mu dajale ko andi, nee na ko wax nga dëgg, ndax yàlla wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin, yàlla kenn du fab si lépp jox ko ko ba noppi di perte, perte amul fa. Waaye ka am xalaatum ne ñaa joxe xaaj bàyyi fa genn wàll gi, ab xalaatam yonente bi dëggalal na ko Umar ibn Xattaab. Li ma jubloo leeral foofu rek mooy tasawuf gii nuy dund am ci ay déggin yu bokkul, jëmmi tasawuf gépp it am aw déggin wu wuute ak na ñeneen dégg diine, loolu tekkiwul ak xaajalikoo ci diine, waaye yaatug diine lay tekki. Am na ku ñuy wax Abu Darda ci saxaaba yi la. Abu Darda ab commerçant la woon ci Madina bu am ak may ci commerce bi mu daan def, waaye moom moo wax ni bi ma jébbaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëggoon a boole commerce mi ak jaamu yàlla gi, ma xool mënuñoo ànd, ma mujj bàyyi fa commerce ma féete ci ak jaamu yàlla. Daani waaye dem naa ba yëg ci neexitu jaamu yàlla ni bëggatuma fi mu toll moos sama cantine nekk fii ci wetu jàkka ji, bés bu set ma am ci bénéfice lu mat 300 diinaar, te benn waxtu du ma raw, benn waxtu du ma raw, te bis set ma am ci bénéfice lii taxul ma bëgg ko noonu. Li ma bëgg mooy wéet di julli, di woor, di jàng alxuraan, di sikar, bu ñu wootee jaar ma dem jihaad, jox léppam yàlla. Kooku ab saxaabi yu la, te dund boobu mu daan dund bu ñëwoon ci sunu jamono bi léegi bi di ko dund, ñu seen mu di ko dund ni cel rek, dañ naan kee ab soofi yu la. Kon soofi yu aw tur rek la. Noonu daana wax ne ndax du ma leen wax loo xam ne moo gën ngeen di jël seeni jees dem di rayante, ñu leen rey, ñu leen di rey ngeen di reye, ndax du ma leen wax loo xam ni moo gën ci yéen dajale ay xaalis ak wurus. Ñu ne ko ah kay, mu ni leen zikrullah, tudd yàlla. Daal ne tudd yàlla mooy li gën ci lim xam ci li yàlla wàcce, ndax yàlla moo wax ne wala zikrullahi akbar. Abu Darda da daan wax ni néew ma leen commerce dafa araam, waaye man maa bëgg a bokk ci mbooloo mi nga xam ne sunu borom dafa wax ci ñoom ni laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqaami salaati. Mbooloo ma sunu borom wax ne ñoom commerce du leen itteel, am jaay du leen itteel, wala tudd yàlla ak taxawal julli. Damaa bëgg a bokk ci mbooloo moom moo tax, waaye néew ma leen jaay dafa araam.
Kon noonu mu gëmee woon gëm-gëm boobu ci ba wacc lépp féete ci ak jaamu Yàlla ngir gëm-gëm bi mu gëm ci alxuraan, noonu la amee woon ay saxaaba yoo xam ne dañoo gëm di dem di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla seen kem kattan ci jàng alxuraan ak sikkar ak julli woor, waaye nag ay commerçant lañ ngir xam nañ alal ni ko diine soxla. Waaye loolu lépp taxul nag ñoom ñu critiqué Abu Darda ci lim nekk, Abu Darda it critiqué wu leen ca lañ nekk. Loolu kon mooy yaatu dënnug islam, saxaaba yi noonu lañ ko daan dunde. Loolu lépp ma jubla wax rek ni li xew léegi muy ay tur, ñee tudde, kee tudde boppam ab salafiyu, kee tudde boppam ab sofiyu, wala ñu di ko wooyee salafiyu, kii ñu di ko wooyee ab sofiyu, kee ñu ne ab chia la, ñuy ay jullit yu bokk di wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loolu tur yooyu wërtama dox seen diggante. La ñu wootewaat ci ay déggin it, bu fekkee rafet nañu ay xel jéem a jànge ci saxaaba yi, wootee déggin yooyu wërtama dox seen diggante ba ñuy bañante ak xeexante, ba day mujj yéefar bi naroon na ñëw di xeex jullit yi day far rek fen xeleen ñuy xeex, moom mu dem noppalu ji. Loolu jullit yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, déggin yooyu saxaaba yi am.